يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ak bés bu tedd bi ñu nekk, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. Mu ngi mel ni ñu ngi doon waxtaanee tabaski, doon wax ne sunna la, sunna mu akkat la it ci képp koo xam ne mën na ko, doon waxit li ko tax a jóg, nga xam ne baatiniyan liñ ci jublu mooy nit ki fexe ba lu dul Yàlla génn ci xolam, mu jublu Yàlla kese subhanahu wa taala. Moo tax jaamu Yàlla gi ba nga koy def, bëgguñ benn sikk am ci gàtt bi, te loolu waxoon nañ ko benn par benn ci melokaanu gàtt bi, naka la war a melokaanoo. Su gàtt bi matee ba noppi, yow mi koy defi tamit nga waajal sa bopp ci sa wàllu jikko, xam teraanga bi la Yàlla defal ba jël boroom bakkan ni yow jox la, loolu teraanga mënu ko weesu. Yàlla wax na ci alquran ne wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Yàlla nee na moom moo teral doomu aadama, teg ko ci jéeri ji, defal ko ci ay teraanga ak ci biir géej gi yëpp, wërsëgal ko xeetu teraanga yu wuute. Yàlla ne maa gënal doomu aadama ci ñu baree bari ñi ma bind, maa ci gënal doomu aadama. Nga gis ne loolu dafay daal di wone ne jullit daal soxla Yàlla ci moom mooy lépp lu dul Yàlla mu génne ko ci xolam. Loolu la Muhammad Fall Ibnu Baba al Alawi doon wax: gayra al ilahi al qalba minhu tahiri ma fihi min dararin min nafin wala min darari. Lépp loo xam ne du Yàlla, fexeel ba génne ko ci sa xol. Kon tabaski bii ñu jublu te iid, liñ ci jublu rek mooy dëgg la setal xol yi, bégal leen, bégal njaboot yi, waaye lépp nag fekk Yàlla la doon. Loolu moo tax damay waxtaanee buntu yiw yi nga xam ne moom la Yàlla ubbil jullit bi, ubbil ko jaam bi, nga xam ne bu ci nekk su fekkee ne mënoo bi, beneen mu ngi ci sa wet boo mën a def. Kon nekkul ne ku amul tabaski loolu dafa nekk lor ci moom, ndax xeetu yiw yi fi nekk bari nañ te ëpp sax doole lool tabaski. Waaye nag ñun sunu aada mooy dañuy dem ba yi nga xam ne amul solo ñu ëppal ko solo yi am solo. Ku ne xam na ne tey bu ñu doon jël tabaski di ko muqaarana, mooy di ko comparer ak jaamu Yàlla yi, mën nañoo jël kon tey julli ji ci jàkka ji ci mbooloo mi, ndax borom Ibnu Ashir wax na ne qad furidat bi jumatin jamaatun sunnat bi fardin wa rasat bi rakatin. Borom Ibnu Ashir nee na julli ci mbooloo mi bu dee jumaa farata la, farata la mbooloo am ca, waaye julli farata yeneen yépp ci mazhabu Malik sunna la mu akkad, comme ni nga xam ne noonu la tabaski nekkee sunna mu akkad. Léegi nag mën ngaa nekk ci dëkk bi ren ba déwén bu jàkka ji noddee doo julli ji, waaye bu tabaski jotee mënoo koo ñàkk am, te ñoom ñaar ñoo yem yiw. Kon nga gis ne loolu mooy nga ñàkk xam xaqiqatan li nga xam ne moom la la Yàlla sant. Moo tax asaabu rasul yi ñoom ñi ko xamoon mooy ku ci nekk la nga nekk yaa ngi ci. Moo tax Saïd ibnul Musayyib wala Musayyib nekkoon na ci jàkka ji di jàng alquran wala muy jàngale, fekk ñu ngi jullee Sidina al Hasan Ibnu Fatimatu ibni rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu woo ko, mu ne li ngeen nekk ëppul solo li ma nekk, kon bàyyi leen ma ma nekk ci li ngeen ma nekk, ngeen nekk ci li ngeen nekk. Mu continuer jàngaleem, ñoom ñu jullee Sidina al Hasan yóbbu ko. Gis nga loolu Moo di nga dem ba xam lépp loo nga xam ne moo gën a nekk farata nga di ci taxaw, waaye yi nga xam ne du farata gën laa sonnal yi nga xam ne ay farata la. Loolu jullit war na ko moytu. Mooy mu xam ay farataam, te julli juróomi farata la, julli ko ci waxtu wi farata la, waaye jullee ko ci mbooloo mi sunna mu akkat la ci mazhabu Malik. Kon baax na lool nit ki bàyyi xel yooya noonu nga xam ne bés bu jot la ko war, ak yi nga xam ne day ñëw ci moom ci ay rendez-vous yoo xam ne day ñëw ba at la muy baax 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 mook yooyu ñoo yem yiw, wala fuuf julli ëpp ko yiw, te julli bu jotee doo ko def ni nga ko war a defee. Yeneen yi su jotee nga taxaw ci coono yoo xam ne daanaka nag du ko jar. Kon daal ñu ngi dënk suñu bopp, di dënk ñëpp ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax mboolem jaamu Yàlla yi, lii tax nga am ci ndam, lii tax Yàlla nangul la ko, mooy nga ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla wax na ci Alquran ne wa min ayatihi xalqu samawati wal ard. Yàlla nee na bokk na ci kéemaanam moom Yàlla bind gi mu bind asamaan ak suuf, waaye bokk na ci wuute gi ngeen wuute ay làmmeñ, mooy ñi làkk pulaar, ñi làkk séeréer, ñi làkk wolof, ñi làkk yeneen làkk. Yàlla ne wa alwaanikum, ak seeni melo, loolu tamit kéemaan la. Yàlla nee na wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Yàlla moo leen bind ak li ngeen di jëf yëpp, li ngay def ak yow ci sa bopp yëpp, Yàlla moo ko bind. Kon Yàlla bindal na mbindeef yi jaamu ko ak topp ko, séddale seeni cër ku ci nekk, ñu rawante nag ku ci nekk ca fa ko Yàlla gën a mënloo mu taxaw ca. Te loolu suñ ko seetloo dañuy fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man anfaqa zawjayni min shay'in min al ashyaai fi sabilillah du'iya min abwaabil janna. Ku dimbale ñaari way dencante ca la ñuy dundee, Yàlla woo la ëllëg ci buntu àjjana ya ne la kay nga dugg. Kon képp ku nekk ci jullikat yi tamit, Yàlla dina la wooyee ci buntu ña doon julli fa ñuy jaare ëllëg pour dugg àjjana. Képp koo xam ne jihaad moo doon sa mbir, Yàlla dina la wooyee ci buntu jihaad. Képp koo xam ne sarax nga gënoon a fonk ci say mbir, Yàlla dina la wooyee ci buntu sarax. Ki nga xam ne moo doon woor fonk woor, Yàlla dina ko wooyee ci baabu siyaam, te mooy baabu rayyaan. Ñu ne Seydina Abubakar radiyallahu anhu laaj na yonent bi ne ko ndax dinañ woo nit ci bunt yooyu yépp, ñu boole benn nit woo ko ci? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw waaw, te maa ngi foog ne yow Seydina Abubakar ci ñoom ngay bokk. Mooy ñu woo la ci baabu salaat, woo la ci baabu siyaam, woo la ci baabu jihaad, woo la ci baabu sadaqa, woo la ci min abwaabil xayri yépp, parce que bàyyi woo benn buntu, négligé woo benn buntu. Taxawaay bu mel noonu la Seydina Abubakar am radiyallahu taala anhu. Te maa ngi xalaat lool sax ci waxtaanee dund yonent bi ci waxtaan yu gudd yoo xam ne incha allahu danañ ci taxaw, nga xam ne dañ gis mawqifu Seydina Abi Bakrin radiyallahu anhu ak njabootam ak ni ñu àndee taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne loolu moo tax yonent bi di ko seede lii, ne mu ngi yaakaar ëllëg bu Yàlla di oo ñi nga xam ne buntu julli la ñuy duggee, ñu woo fa Seydina Abubakar. Bu ñuy wooyee buntu koor, ñu woo fa Seydina Abubakar. Bu ñuy woote buntu ñu doon dimbale nit ñu néew doole ñi, Yàlla woo fa Seydina Abubakar. Waaye buntu mboolem buntu yiw yi, yonent bi ne mu ngi yaakaar ñu woo fa Seydina Abubakrin radiyallahu taala anhu. Kon Seydina Imaamu Malikin radiyallahu taala anhu wax na ne Yàlla séddale na jëf yi ni mu séddalee wërsëg yi. Bari na góor goo xam ne Yàlla ubbil na ko ci buntu julli, waaye ubbilu ko ci buntu koor. Am na koo xam ne julli rek moom ca la gën a sawar, am na koo xam ne ca koor la gën a sawar, am na koo xam ne ca saraxe la gën a sawar, waaye koor moom fooru ci. Am na koo xam ne joxe xam-xam la sawaree, waaye mboolem jëfu yiw yi boo ci def Yàlla fay la. Looloo tax Abdullah ibnul Mubarak radiyallahu taala anhu nee na nekkul woon ku bari lu muy woor, waaye lam gënoon na bëril mooy jàng alquranul karim. Suñ ko waxee ne woor, mu ne daf may yàqal jàng alquran, moo tax ma fonk rek jàng alquran ba ñu nekk ci koor gu bari. Loolu yépp suñ koy junj mooy wax doomu aadama yi, wax jullit yi ne leen Yàlla li mu bind ci xeetu yiw yi ñu war a def lu dul farata yi bari na. Kon farata bu sunna boo dajal te Yàlla mën loo ko, fexeel ba taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Dafa am boroom xam-xam bu baax bu ñuy wax Sarbasi, moo bind yasalunaka fi diini wal xayaat.
Dañ ko ciy laaj muy tontu, ñu koy laaj muy tontu. Waa ji di ko laaj ba yàgg mu ne ko damaa gis ne sunna dañ doon guddal sikkim te yow guddaloo sa sikkim. Mu ne ko mënuma def sunna yépp, moo tax ma war sama sikkim. Kon li may bëgg a wax rek mooy tabaski mi na sunan la bokk. Ku ko Yàlla mën loo sunna mu akkat la na ko def, waaye nag bu ca kenn toggoo loo xam ne da koy indil ay fitna wala mu indil fitna njabootam. Gannaaw boo waxee may ne nag wax nañ la ca nekk ci yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nit ku nekk ëllëg ci kaw arfaanam lay yëg bu jéggi siraat. Kon su ngeen mënee réyal seeni arfaan na ngeen ko réyal. Loolu yépp mooy jaamu Yàlla ga, soo ko mënee na nga ca sonn bu baax a baax, waaye su fekkee ne mënuloo ko yëpp nga xam ne wàcc na la, Yàlla jox na la yeneen xeetu jaamu Yàlla yoo def. Dafa am benn bés asxaabu rasul yi alayhimu salaatu wasalaam, ñoom ñuy waxtaan ci seen biir, ña ca ñàkk ci ñoom di waxtaan ne zahaba ahlu dusuuri bil ujur, borom alal yi day dem nañu ak yiw yi, ndax ñoom ñoo mën a tabax jàkk, ñoom ñoo mën a saraxe, ñoom ñoo mën a dimbale ku néew doole, ñoom ñoo mën a dimbale ku tawat. Wax a wax a wax ba yàgg loolu jaaxal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit daal léppam saraxa nga ca, léppam saraxa nga ca. Benn saxaaba bu ñuy wax Abu Dem dama dem këram, daal di ne Yàlla man de sarax naa sama der bi, sama der, sama lépp lu ma doomu aadama wax wala jullit wax ma ko bokk ci lu ñaaw ci safaan, ku ma jëw wala mu wax ci man lu mu warta wax, maa ngi lay yëgal ne yow Yàlla baal naa ko ci xol bu sedd, maa ngi ñaan Yàlla nga ko may jàmm. Yàlla yónni Jibril ne ko laajal yonent saa sallam mu laaj jullit yi kan mooy saraxe comme nu Abu Dem dama di saraxe. Kon nga gis ne kon jullit léppam mën na ca amee yiw, léppam mën na ca amee yiw. Loolu moo taxoon asaabu rasul ñoom comme dañoo xamoon ku ci nekk yaa nga ca la nga nekk rek, ku ci nekk rek yaa nga ca la nga nekk, ci mën a taxaw ci lu baax loo mën a taxaw, la nga mënul nga xam ne lii mënuloo ko. Laaj na yonent bi saa sallam ne ko jëf yëpp ban moo ci gën a sopp jëm ci Yàlla? Mu ne julli ci waxtu wi. Julli ci waxtu wi moo gën a, mooy jaamu Yàlla bi gën a foor, bi Yàlla gën a bëgg, mooy nga julli ci waxtu wi. Ñu ne ko lan moo ci topp? Mu ne nga baax ci sa ñaari waajur, nga baax ci sa ñaari waajur. Xam nga kër kër yi ci Tabaski lu nekk nga daj ko te sa waajur nekk fi fonkuloo ko, dara loo ko mën a dimbale doog ko defal, te fu ne nga daw fa pour am xaru Tabaski, loolu du jaamu Yàlla gu baax. Kon yonent bi nee na jaamu Yàlla yi bi ci gën mooy julli jot nga jóg julli ko ci waxtu wi. Ñu ne ko ban moo ci topp? Mu ne nga baax ci sa ñaari waajur, yërëm leen. Ñu ne ko lu ci topp? Mu ne al jihaadu fi sabilillah, jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad ci yoonu Yàlla nag bëri na façon lool lool, ay xeetu jihaad yu bëri. Moo tax yonent bi mu jógee ci maarakatu Tabuk, ci xare Tabuk di ñibbisi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne xarajna min al jihaadi al asgar ila al jihaadi al akbar. Ñu ngi nii bàyyeekoo ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji. Jihaad boobu nag ñu bàyyeeko woon mooy xeex ak jaas yi, mu ne ñu ngi nii bàyyeeko fi jëm ci jihaad ju mag ji. Jihaad bu mag boobu nag moo të ñëpp, mooy jihaad ak sa bakkan ba mën koo not ba dootu la jugal ci loo warta dugg. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekk ñun ay xale ci yalwaan, nekk ci daara ji, suñu sëriñ bu mag ba sëriñ Ahmad Ndiaye Arut radiyallahu taala anhu, da nga daan fekk mu tëdd ci garab bi di woy ay bayit ba nga mokkal ko, di wax ne inni bulitu bi arba'in yarmina nii bin nabli an qawsin laha tawtiru iblis wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaasu wa kulluhum aadaayi. Bayit yooyu képp ku nekkoon ci keppaaram mokkal nga ko ci làmmiñam, ci bëri lu mu ko doon wax. Daan wax ne Yàlla nattoo na ma ñeenti dànn yoo xam ne kenn du ci mooy. Ñu ne ko dànn yi kañ la? Mu ne iblis, seytaane, ak àdduna ak bakkan ak bànneex. Ñeenti dànn yi ku ci nekk ngi yor fetelam jàkkaarloog man te kenn du ci mooy, te man dogg lañ soxla. Kayfal xalaas mu ñaan ne naka lay muccee te ñi ñëpp samay noonu lañ. Te ku xam mag ñooñu ak nañ baaxee woon seen dund yëpp ñu jeexal ko ci jàngale ak jàng ak jaamu Yàlla. Kon nga xam ne kon mbir mi yëpp ñu ngi ci jihaad ak sa bakkan. Jihaad ak sa bakkan nag ci ngay demee ba bépp jaamu Yàlla booy def, soo ko mënul nga xam ne mënuloo ko, ndax dafa am lu ñu ooyee takalluf, baaxut ci jaamu Yàlla, mooy toggoo loo xam ne mënuloo ko. Dañoo bëgg loo xam ne soo koy def nga def ko fekk da sa kattan def caa toll, mooy doo ca loru. Su ko defee loo tax yonent bi saa sallam daal di wax ne jëf yëpp julli ci waxtu wee ci ëpp doole. Yi nga julli ni nga koy gis noonu, soo demee ci moom ay waxtoo ci nekk. Tey dañuy wax ne julli ci njalbeenu waxtu yi moo gën. Soo mënta julli ci njalbeenu waxtu wi nga julli ci digg waxtu wi, soo mënta julli nga julli ci mujj waxtu wi. Yépp nag waxtu lañ.
Tey boo demoon ci waxtul Muxtaar, ku ne xam ne tisbaar jot na depuis ba 1 heure di jot, fekk na tisbaar jot na. Loolu mooy mazhabu Malik. Waaye soo seetloo sax yeneen téere yi, jumaa day jot yor yor jot na. Wax nañ ne Seex Alxaaji Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu, ci tukkeem moomu mu jëmoon Makka, ci tournéem bu gudd boobu nga xam ne dem na ba Baytul Maqdis, ba ko waa Baytul Maqdis di natt, mu yegg si Baytul Maqdis, dañ ko julliloo jumaa, noddal ko jumaa ci waxtu yor yor, te moom ci mazhabu Malik la bokk. Biñ noddee jumaa ji ci mazhabu Malik la bokk. Bi mu ñëwee ñu noddal ko jumaa ci yor yor, mu kabbar dal suratul Baqara. Bi muy julli ñaareelu rakkam bay, bi muy jullee ñaareelu rakkam bi, bi muy toog di jógaat dem ci ñaareelu rakkam, fekk na zawal jot, waxtu bi dugg na. Kon pour wax la ne loolu mooy xilaaf bi nekk ci ulama yi. Waaye daal julli am na awwalul Muxtaar, am na wasatul Muxtaar, am na axirul Muxtaar. Awwalul Muxtaar mooy fi waxtu wi duggee, te foofu lañ gën a bëggee ñu julli fa. Lu dul tisbaar ci jamonoy tàngaay, Yonent saa sallam nee na li ci gën moo ñu yéexee ko, ndax abridu fa inna siddatal xarri min fahi jahannam. Yonent bi ne na ngeen di serlu jamonoy tàngaay, ndax tàngaay boobu ngeen di gis te fuuf tandiku jahannama lay bàyyeekoo. Kon na ngeen yéex a julli tisbaar. Ak gée gi tamit, su ngeen ko lawlaa an asuqa ummati la axartul isaa ila sulusi leylil axir. Yonent bi nee na su fekkutoon ma bañ a teg coono sama xeet, danaa guddeel gée ba sulusu guddi gu njëkk gi jeex. Kon nga gis ne kon julli lu am solo la ci waxtu wi, lu am solo la ci waxtu wi. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ci yiw yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci Ahmad ak Muslim, jëlee ci hadisu Abi Zarrin radiyallahu anhu, ñu ne laaj nañ ko ne ko lan ci jëf yi moo gën? Mu ne gëm Yàlla, gëm Yàlla. Ñu ne ko mu topp lan? Mu ne jihaad, mu ne jihaad. Kon gis nga jihaad ñëwaat na ci beneen xadis pour wax la ne jihaad lu am solo la, nit taxaw ca bu baax a baax a baax ci jihaad ci wàll yépp nag. Jihaad ca tabax jàkk, jihaad ca taxaw jàng alquran ak jàngale ko, jihaad ci dimbale doomu jullit yi ñu xam seen diine, jihaad ci dimbale ñi néew doole ñi, ci wàll yépp jihaad la. Kon jaamu Yàlla yépp noonu lañ mel, boo ci def Yàlla fay la, fekk nag nga am kàttan ci def ko, mën ko, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na teguma benn bakkan lu mu àttanul. Kon lépp looy def na fekk da nga koo mën, nga def ko mu nekk jaamu Yàlla gu sell, doo ci am benn lor boo xam ne daf la ciy fekk. Waaye nag doyadal farata yi, toppatoo sunna yi, loolu tamit baaxul nag. Farata yi lañu war a gën a taxaw, surtout julli, surtout julli, rawatina nag julli ci waxtu wa, rawatina nag julli ci waxtu wa. Ku ne xam na ne yonent saa sallam ci maarakatu Hunayn rëbb na waa Hunayn, ndax dañ ko yéexal bu tàkkusaan passé te julliwul, mu rëbb leen ci loolu. Nga gis ne kon julli ci waxtu wi ci yiw yi gën a rëy nga xam ne jullit war na caa sonn la. Laaj nañ Sayyidatuna Aysatu radiyallahu anhu, nee na laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban jëf la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi? Mu ne la ci gën a sax donte néew na, la ci gën a sax donte néew na. Kon boo doon naafila ñaar rakka par guddi te saxal ko, moo gën nga naafila 100 rakka toog weer wala ñaari weer doog a naafila waat. Ndax boo naafila ñaar rakka par bés, bu at mi jeexee dana nekk 600, 700 rakka yu teg, yu teg. Kon boo doon naafila 100 rakka bàyyi toog ay weer doo ko defaat, kay naafila ñaar rakka par bés dana am lu ëpp 700 rakka su at mi di jeex. Kon jëf yi bi ci gënal Yàlla mooy bi sax donte néew na. Yonent bi nee na iklafu min al amali ma tutiquuna, na ngeen toggoo ci jëf lu ngeen attan. Buxaari moo solo xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ban jëf moo gënal Yàlla? Mu ne nga faatu fekk sa làmmiñ ñu ngi tooy xepp ak tudd Yàlla, mooy da nga tudd Yàlla ba jóge fi. Kon nga gis ne jaamu Yàlla yi bu ci nekk dana wax fii, buñ ko laajee fi day wax fii, ñu laaj ko lii mu wax lii. Nga gis ne jihaad mu ngi dellu si, julli mu ngi dellu si, bu nekk di gën a feddaleku. Waaye jaamu Yàlla yi, zikkar yi tamit noonu la mel. Ndax ci alquran jànguñu lu Yàlla wax ne nañ ko bari, insisté ci lu dul zikkar. Uzkurullaha zikran kasiran, tudd leen Yàlla tudd gu bëri la Yàlla wax. Te lu Yàlla lu bëri fa Yàlla bokkul ak lu bëri ci ñun. Ñun lu bëri ci ñun tuuti la fa Yàlla. Kon su Yàlla ne tudd leen Yàlla tudd gu bëri, nga xam ne tudd ga nekkul tudd gu ndaw. Uzkurullah encore que zikrikum abaakum, Yàlla nee na aw asadda zikran, tudd leen Yàlla ni ngeen di tuddee seen bàyyi wala nu ko gën a ëpp sax.
Kon nga gis ne kon tudd Yàlla tamit taxawaay bu mag la am ci lislaam. Jullit fu mu toll mu tudd Yàlla. Moo tax Yonent saa sallam amul benn fatra ci dundam boo xam ne day toog te du tudd Yàlla. Amul benn seconde, benn instant muy toog du tudd Yàlla. Nee ñu dugg ci wanag moo koy téere tudd Yàlla. Moo tax su génnee wanag day wax alhamdulillah, alhamdulillah, gufraanaka allahumma, gufraanaka, alhamdulillah, gufraanaka, maa ngi lay jéggalu. Lu mu def bay jéggalu? Ñu ne ñàkk tudd gi mu ñàkk tudd Yàlla, ndax tudd ci wanag, tudd Yàlla ci wanag dafa xaram. Mu dugg ci wanag ba génn, loolu lay jéggalu Yàlla lim ko tudd. Te ku ne xam na ne xelam a ngi koy tudd, waaye tudd gi ci làmmiñ lay wax. Kon tudd Yàlla ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor ak julli ak zikkar, Yàlla dina leen yëkkati ba ñu ëpp sax dépenser sa alal ci yoonu Yàlla. Kon jaamu Yàlla yépp sonn ci baax na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma doon wax ci xadis bi ci ginnaaw ne Abu Damdamat, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiquun, ndax Yàlla defalu leen lu ngeen di sarax. Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa amrun bil ma'rufi sadaqa, wa nahyun an munkarin sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax Yàlla defalul ku nekk ci yéen lu mu mën a saraxe? Nee na boo waxee subhanallah yaa ngi saraxe, boo waxee alhamdulillah yaa ngi saraxe, boo waxee allahu akbar yaa ngi saraxe, boo diglee lu baax yaa ngi saraxe, boo teree lu bon yaa ngi saraxe. Nee na ndaw si nga takk ci yoonu Yàlla, ñu may la ko ci yoonu Yàlla, ngay ànd ak moom sax, Yàlla nga la ciy bindal sarax. Kon nag jullit léppam yiw la, waaye na fekk lépp lu muy def mu def ko ci cadre ni ko Yàlla santaane, yonent Yàlla Muhammad defee woon ko noona, mu def ko tamit fekk daf ko attan, defu ko parce que daf caa def ay takalluf yoo xam ne da koy jural ay fitan. Loolu moo tax ñu doon junj waxtaan wi ci waxee ko ci wàll googu. Kon képp ku bàyyi li Yàlla tere, yaa ngi ci saraxe, yaa ngi ci jaamu Yàlla, yaa ngi ci lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko. Kon weer wi ñu jëm di weeru Tabaski, weeru jaamu Yàlla la. Na ma ko ubbee woon donc mu laa koy tëjaatee la Yàlla waxoon Ibrahim, mooy rendil sa doom ji. Ulama uy ne lam ci jublu mooy shaghafuhu wa hubbuhu libnihi, na ko rendi, mooy doo bëgg-bëgg ba nekk ci xolam ci doomam, mu bëgg ko, loolu xijaab la, na ko dindi ci moom, su ko defee mu àgg ci Yàlla. Te ku ne xam na ne sax Ibrahim moom loolu dalu ko, min ulil azmi la bokk, nabiyu mursal la, ci juróomi yonent yi gën Yàlla tudd leen ci Alquran ci la bokk. Waaye pour jàngale bi loolu la ñu ci jublu. Soo defee kon ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi baal wàq ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.